Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bu lépp jeexee nag, damay jàkkaarloog Ousmane Sonko, moo wax ak moom, parce que concert bi mu woote nii muy tëgg bool yi, am na ñoo xamante ni dana leen déranger, ñuy ay malade nekk ci hôpital yi, nekk ci diggante dund ak dee. Nga ne na askan bi génn taxaw seen buntu néeg yi pour tëgg ay bool. Te Sénégal dañoo ëppal, ñii dañuy jël ay oto mbalit, ñii yor lu ne ñu koy def, te ñoo xam ne ñi ngi feebar nekk ci diggante dund ak dee. Nan jël ku nekk ci yéen exemple. Tey jii bu sa yaay nekkoon di bëgg a dee, di sukuraat, ma tiim ko yor ay bool naan ko Macky dafi jóge, Macky dafi jóge, Macky dafi jóge, lan ngay xalaat? Nan la lay def? Ban réaction ngay am? Sa yaay feebar war a dee, ñi nekk ci hôpital yi, 10 minutes dafa bëri, xanaa sax 30 secondes. Man du ma sëriñ ñii de ay maara ñasa yii di maral Sonko ay taatam de, déedéet. Xam nga lu tax ñu koy def? Nekkul ne dañoo bëgg Sonko de, dañoo bëgg public ak mbooloo mu leen topp. Man loolu am naa ko, soxlawuma ko. Comprendre nga? Moo tax ñuy wax ci Sonko, mais nekkul ne dañ koo bëgg de. Yéen a mës a gis Sénégal, déglu leen bu baax, ban sëriñ moo doon gis ku siiw? Sëriñ yi seen rab yi, xam nga la ñu gis? Ku siiw, ku am xaalis, ku nit ñi bëgg, ku am tur. Jeex na. Wally Seck, sëriñ yëpp ko bëgg. Ousmane Sonko, sëriñ yëpp ko bëgg. Ñooñu rek la ñu bëgg. Sëriñ du fe du bëgg maçon, du wax ci lu baax koo xam ne kenn xamu ko, du wax ci ku siiwul. Maanaam ñoom loolu ne loolooy seen business. Dañuy topp ñi nga xamante si nii bari nan mbooloo, ñu ànd ak ñoom. Comprendre nga? Loolooy seen business. Man nag loolu yëkkatuma, man dëgg moo ma yëngal. Képp koo xam ne nii saaga nga ma ndey ci commentaire yi, moo xam da ngaa bind ka ta sa ndey, sa la ëffal ndey, sa dënnu ndey, damay jël commentaire bi retourné ko sa tuuru ndey. Boo demee sa biir lëfal ndey, li ma bindaloon saaga ma, moom moo fay affiché net, marque la fay doon. Man dëgg laay wax, comprendre nga? Waaw, yéen nag da ngeen di faral di wax benn mot, maanaam Ousmane Sonko lépp loo xamante ni wax na ko rek, ndigal li jëm na, dañ koy def. Tey ji exemple, bu Ousmane Sonko waxoon pour Macky Sall wàcc, ku nekk ci yéen da ngay juutal sa yaay bi la jur nga katt ko, ku nekk ci yéen, wala nga baaraam ko Macky wàcc, da ngeen koy def wala ndigal li jëm na. Dama bëgg ngeen uus seen maay nii, nekk ay nit, nekk leen ay nit te ngeen bàyyi dof dof lu bi. Man aw ma dara contre Sonko, mais dëgg rek laay wax. Dafa am ñu feebar nekk ci hôpital yi, wéruñu, te Sonko nee na dafa am ay moor. Xanaa kon moor yooyu noonu, ay moor nga am ko, ay nit ñu dee, ñaar dee si gën soor, xale bu ndaw 15 ans dee fii Sénégal, amu leen loo leen di ñaanal. Xanaa sax nga woote journée boo xam ne dañuy jàng ay xasida wala ay alxuraan, ñaanal leen Yàlla xaare leen àjjana, ndax seen bëgg seen réew moo tax ñu dee. Mais amu leen lu ngeen leen di teeroo ca biir yowmal xiyaam, seen bàmmeel la, xanaa di leen taqal ay booy lii. Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Lii daal ngeen am pour defal ñi nga xam ne génn nañ àdduna. Bu loolu weesoo, bu kenn fàtte ne Wally Seck, incha Allahu rabbi, le 22 juillet day tëgg fii ci Allemagne, Stuttgart Arena, Porsche Arena. Merci beaucoup.